Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 413, muy numéro 413 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jullig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee. Tolloon ci ponk taxaw, ñu xam ne kon jullig farata taxaw farata la ci. Léegi nit ki bu taxawee di julli na fob saatir teg ci kanamam. Saatir moom la ñuy tuddee as sutura. Saatir mooy lu mel ne bant wala dara rek daal loo xam ne lu am jëmm la, nga jël ko teg ko ci sa kanam ba nga xam ne kuy romb day romb ci ginnaaw loola, waaye du romb ci sa kanam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def. Moom bu daan taxaw ci julli gi day taxaw jege lool saatiram, digganteem ak miir bi luy tolloog 3 ziraa moo fi daan dox. 3 ziraa mooy boo tàmbalee ca baaraam ya ba ci concali nga def benn, defaat defaat, lu toll noonu la fi daan bàyyi digganteem ak miir bi. Kon mooy digganteem ak saatir bi. Nga xam ne bu daan sujjóot digganteem ak miir bi luy tolloog fu ab gàtt mën a romb rek. Xam nga ne bu dee bu taxawee 3 ziraa, kon bu sujjóotee daanaka day xaw a sës ci miir bi ba nga xam ne luy tolloog fu ab gàtt mën a romb, loola du mat sax ziraa. Kon loolu lay wane ne da daan sës ci saatir bi. Kon kii julli noonu lay def. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne bul di julli lu dul nga jëm ci sa saatir, maanaam lu dul nga teg saatir, te bul bàyyi kenn muy romb sa kanam. Boo xasee teg saatir, sa digganteeg saatir bi bu fi kenn jaar. Mu ne bu kenn bañee bëgg fee jaar na nga xeex ak moom, ndax kooku dafa ànd ak alqarin, mooy seytaane bu mu àndal, moo koy digal pour mu jaar ci sa digganteeg moom. Mu daal di wax ne bu kenn ci yéen dee julli jëm ci saatir na ko jege balaa seytaane di dagg ak julleem. Léeg-léeg nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dàkk ab poto di julli jëm ci poto bi, maanaam daana def poto bi mu doon saatiram. Poto yooyu nekk ci jàkkaam yi daana ci ñëw Fekk ci ab poto julli jëm ca. Kon poto mën naa doon saatir, miir bi mën naa doon saatir. Léeg-léeg daana fob ab xeej wala dara daal di koy samp mu doon saatiram. Kon saatir mën naa fob masalan fob ab bant wala dara samp ko, wala xeej wala yu mel noonu. Dañuy sopp nag saatir bi ne doon lu yëkkatiku bay toll ne lu chibre bon ban moom na toll noonu, maanaam bu mu doon lu gàtt waaye na doon lu xaw a gudd loo xam ne dana toll ne chibre. Da daan wax ne bu kenn ci yéen tegee ci kanamam lu toll ne mu xirati raxli, lu toll ne mu xirati raxli, loolu mooy bant bi nekk ci ginnaaw kiy toog ci gëléem gi, fi muy toog noonu dafa am ab bant bu ndaw buy nekk ci ginnaaw boo xam ne ci lay wéeruwaale. Boo bant boobu ni muy xaw a jógee ñaare comme chibre lay tollool. Chibre mooy sa baaraamu dëy bi ba ca baaraam bu gudd ba, diggante boobu, loolu mooy chibre. Nee na bu kenn ci yéen tegee lu toll noonu na julli, te bu mu bàyyi xel ca kay romb ginnaaw loola, ginnaaw bant booba, boobaa moom bu mu cee bàyyi xel, kooko yàqalu ko. Léeg-léeg daana julli jëm ci garab, léeg-léeg daana julli jëm ci lal bi, te fekk sax yaay Aïcha radiyallahu anha ma nga ca kaw lal ba, waaye nag da daan sàng. Kon loolu lépp manees na ca def saatir, maanaam saatir mën naa doonu miir, mën naa doonu bant boo samp, mën naa doon sax ab siwo wala ab móol wala ab saak wala yu mel noonu yépp nga teg sa kanam. Lépp loo xam ne daal yëkkatiku na bay toll ak chibre rek, boo ko tegee sa kanam loola mën naa doon saatir, mën naa doon ab lal, mën naa doon ab garab, mën naa doon ab poto, yooyu yëpp mën naa doon saatir. Daawul bàyyi dara muy romb digganteem ak saatir bi, ba nga xam ne am xar sax bu daan bëgg a dox digganteem ak saatir bi da koy aaye, maanaam day def noo xam ne day tax ba xar mi du mën a jàll. Loolu dal na ko bis da doon julli, am xar ñëw bëgg a dox digganteem ak saatiram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di avancé njëkkanteeg moom ba taf biiram ci miir bi. Loolu mooy bañ xar mi jaar ci diggante bi. Kon loolu ci lañu xamee ne lépp lu nar a jaar ci kanam, moo xam gone gu ndaw la, moo xam am xar la, lu am xel la wala lu amul xel, danga ko koy aaye. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay julli julli farata, jékki-jékki rek mel na lu bokk nii ab loxoom, am ku muy mel na daa am ku muy mboq nii. Bam noppee saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax julli gi dara da cee xew, maanaam lii mu def daawuñ ko gis mu def ko. Mu ne leen déedéet, waaye seytaane moo bëggoon a romb ci sama kanam. Maanaam am na seytaane bu bëggoon a romb ci kanamam, seytaane bëggoon a romb ci kanamam, mu xoj ko. Nee na ma xoj ko ba ma yëg seddaayu làmmiñ wi ci sama loxo, maanaam seytaane bi noonu muy génnee ay làmmiñam mu yëg ko ci loxoom. Kon daawul bàyyi dara dara daal muy romb ci kanamam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne bu kenn ci yéen dee julli jëm ci saatiram, kenn bëgg a dox diggante, maanaam jéggi digganteem ak saatir bi, nee na na ko jañ kem kàttanam, bu bañee na xeex ak moom, ndax loola kooka seytaane la, maanaam seytaane mooy ànd ak moom bëgg a dox digganteem ak saatir bi. Daana wax ne kiy romb ci kanam kiy julli bu xamoon la ko cay fekk, kon day mu taxaw 40 moo gën, mooy gën ci moom ci muy romb ci kanamam, mu taxaw 40. 40 rek laa wax nag. Léegi 40 yooyu nag lan la war a doon, ndax 40 weer wala 40 fan wala 40 at, allahu alam. Waaye daal loolu la wax. Nit ki nag bu fekkee ne tegul saatir ci kanamam, na xam ne jigéen goo xam ne gu mat mu kallaf la, ak mbaam ak xaj bu ñuul buñ awee ci kanamam day yàq julleem. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na day dagg julli góor gi bu fekkee ne tegul ci kanamam Lu mu toll ne li nekk ci raxl mooy li ma waxoon luy tolloog chibre, mooy saatir daal, saatir bu tolloog chibre, bu fekkoon ne tegu ko ci kanamam, nee na day dagg ak julleem jigéen nga, mooy jigéen goo xam ne mi ngi toll na ci gis baax jëm kaw, mooy jigéen gu mat mu kallaf, ak mbaam ak xaj bu ñuul. Bi mu ko waxee Abu Zar ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu tax xaj ñuy ràññale bu xonq be ak bu ñuul bi? Maa baalul aswadi min al ahmar? Qaala al kalbul aswadu sheytaan. Mu ne xaj bu ñuul seytaane la. Xaj bu ñuul nag mooy xaj bi nga xam ne lépp a ñuul, maanaam amul beneen couleur. Nee na boobu xaj boobu seytaane la. Kon loolu bokk na ci njariñal saatir, mooy boo ko xasee teg sa kanam, lu aw ca gannaaw yow sa yoon nekku ci, waaye boo ko tegul sa kanam nag, ñett yi bu awee sa kanam booba day yàq sa julli, day war nga daggaat julli ga tàmbaliwaat. Waaye boo ko xasee teg sa kanam moom, lu awati ca gannaaw kooka yow sa yoon nekku ca. Foofu nag daa jara bàyyi xel, moo di ne li ñuy aaye mooy nit ki aw ci kanam kiy julli, mooy bu doon teg saatir foofu mu koy teg diggante bi fu ñuy toll. Waaye masalan kii mi ngi julli fii, yow nga soree ko luy tolloog 4 mètre ci kanamam, jaar foofa, kooka jaaroo ci kanamam. Li ñuy bañ mooy foo xam ne masalan bu doon sujjóot day xaw a jege foofu, nga xam ne boo jaaree foofu da ngay jaar ci li ñuy tudde xarimam, nga xam ne bu tàllaloon loxo dalay mën a jàpp wala yu mel noonu. Loolu foofu yooyu la ñuy aaye ku fa jaar. Waaye bu doon da nga koo sore 2 mètre ci kanam fële jaar foofu wala yu mel noonu, loola nekkul na ci kanam ki julli nga jaar. Kon nag dañuy xam ne jaar ci kanam ki julli loolu ci bàkkaar yi la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo wax ne bu fekkoon ne yi jaar ci kanam xam na li ko ciy fekk, dana mu taxaw 40 mooy gën ci moom, lu mu ci mën di doon rek, 40 fan, 40 weer, bu doon 40 waxtu la ci jublu sax xam nañ ne loolu lu bari la. Kooku nag kon la nga xam ne nga taxaw loolu lépp di ko xaar moo gën ci yow, loola kon bañ ngaa def, kooku de mooy wan mbugal a nga ci. Kon nit ñi dañ cee war a bàyyi xel buñ gisee nit kuy julli ñuy bañ di jaar ci kanamam. Julli jëm ci bàmmeel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo aaye. Daana wax naan laa tusallu ila al qubur, bu leen di julli di jëm ci bàmmeel yi, wala tajlisu alayha, te bu leen ca toog, maanaam ñëw toog ci kaw bàmmeel bi. Ni ko noonu di ci jaar yi da koo aaye, maanaam di jaar ci kaw bàmmeel yi. Looloo taxal nag ñu xam ne armeel yi dañ ko war a organiser, lotissé ko ba nga xam ne dañ koy wutal ay yoon, nit ñi duñ di jaar ci bàmmeel yi, waaye am ay yoon fu waay bëgg a jëm ci armeel yi mën a dem ba àgg foofu te doo jaar ci bàmmeel. Waaye nii ñuy def nga xam ne dañuy suul rek, ku ñëw suul fii, ku ñëw suul fii, ku ñëw suul fii, nga xam ne yow da ngay dem ba armeel yoo xam ne moom amatoo foo jaar, foo jaar jaar ci kaw yi bàmmeel. Loolu moom ca ña tëral plan ba ca ñooñu lay dellu. Waaye bu fekkee ne am nga foo mën a jaar fu dul ci kaw bàmmeel, bu fa jaar. Amma julli jëm ci bàmmeel yi moom lu mu aay la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn mbir rek lañ ci seetee, mooy nit ki bu doon ne dañ koo denc ba pare te fekk da ngaa bokkoon ci ñi ko bëgg a jullee te mu raw la, boobaa mën ngaa ñëw jullee ko ci bàmmeel bi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Seen soxna su daan bale jàkka ji ba mu faatoo ñu jël ko denc ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgu ko, mu daan ne tegtal leen ma, ñu daal koy yóbbu ci bàmmeel ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jullee ko ci bàmmeel bi. Bu dul boobu rek dañ koy aaye. Kon julli moom ay armeel julli du place, kuy julli da ngay génn, waaye doo jullee ci biir armeel ya. Ñu daal di ñëw ci deuxième ponk bi ci des muy anniya. Kon loolu ñu doon wax yépp mi ngi aju ci wàllu taxawaay. Kon taxaw nañ xam ne ponk la ci julli gi. Bi ci topp mooy anniya, mooy yéene. Yéene jooju mooy li nga jublu ci sa xol. Ki taxaw di julli dafa yéene ne mi ngi julli. Looy julli? Yéene ne mi ngi julli farata tisbaar, mi ngi julli takkusaan, mi ngi julli timis. Nga xam ne boo ko laajoon looy julli nii, danaa la timis laay julli, wala mu ne la gee laay julli. Loolu noonu munu cee ñàkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne innamal a'malu binniyaat, yi jëf yi ñi ngi ko aj ci yéene yi.
Wa innama li kulli imri'in ma nawa, te nit ku ne la mu yéene rek la mën a am. Kon yéene jooju ponk la ci julli gi. Boo ñëwoon rek daal di kàbbar te xamoo looy julli, xamoo ba xam tisbaar ngay julli, xamoo tàkkusaan, yow da ngaa kàbbar rek, boobaa jullee goo dara. Foo jaar yéene xam lan nga war, lan ngay julli, lan nga jublu. Ba ca topp mooy kabbar nag, kabbar ko armal. Kabbar ko armal mooy wax allahu akbar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan taxaw ba jëm xibla daa di yéene, day kabbar nag, kabbar ko armal. Moom la daan ubbee julli gi, muy allahu akbar. Mu daal di koy digal waajoojee ñëwoon julli julleem gu gaaw ga. Dafa am waaju ñëw daal di jékki-jékki rek daal di julli julli gu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy corriger, daal di koy corriger, daal di koy jàngal naka la ñuy jullee. Daa bokk ca lam ko wax nag ne ko julli kenn du mat mbate mu jàppe njàpp ma mate ay palaasam. Daal di wax ne allahu akbar mooy kabbar, kabbar ko armal gi. Kabbar googu mënta ñàkk, boo feeg defoo ko duggagoo ci julli gi, ndax daana wax ne tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Kon julli gi li la ciy dugal mooy kabbar gi, li la ciy génnee waat mooy wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kabbar googu da ci daan yëkkati kàddoom ba ñi ci ginnaawam daan ko dégg, kon ci kaw la ko daan wax. Bam feebaree moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mënut a wax ci kaw, Abubakar daf ko doon jottalil. Kon jottali am na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na, Abubakar di ko jottalil, waaye ci kañ? Mooy bi mu feebaree. Waaye la jiitu loola nga xam ne moom yonent bi moo daan jiite, booba kenn daawu ko jottalil, moom mooy waxal boppam ñëpp di dégg. Waaye bi mu feebaree nag ba nga xam ne kàddu ga daa suufe, booba la ko Abubakar doon doora jottalil. Kon nañ xam ne léegi liñ tàmm ba ñaari nit sax buñ doon julli bu kii ne allahu akbar, kenn allahu akbar, nga xam ne jottali gi dañoo jàpp ne mënut a ñàkk. Déedéet, jottali mooy bu gaa yi jotul lañ leen di jottali, waaye bu dee ni ñi ngi dégg li imam bi wax booba jërul ñuy jottali. Kon tey foofu la ñuy yem insha allah ba ñëwaat ak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا.